Bëre. Mais arbitre bu wàccee loxoom.
Dañ maa yónni yàqamti ma.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji.
Arbitre bi wàccee loxoom, moom dama koy jëli.
Maa ko fa am, dañ maa yónni. Xale bu ndaw laa, Modou Anta bu arbitre wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn. Bu bëggee bëre, ma bëre ko, bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi. Combat bi dafa am ci préparation bi, dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokku masse bi, yokku état de physique.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma.
Ndax làmb ji bu ma amoon milliard sax bu ma ko
Ndax dafa am ay nit yuy topp sama ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Yàlla jàppale ba lépp.
Baye Balla, dama jël sànq ay ñoñi Prince ñi ko jege, entourage bi mel ni dañoo sous-estimé Modou Anta. Dañoo sous-estimé, maanaam xaw a xeeb Modou Anta. Waaw, te Modou Anta ko xam ne mën na bëre, am na fit, doole nag la ñuy daan doole si moom. Ñu gis combat bi mu dagg billet ànd ak coach am, lu ñu gën a gis mbër def ko, dagg billet ànd ak sa coach dem bitim réew.
Combat déclenchement la ci Prince, ndax Prince day sëgg jàpp siggi jël dem, loolu lépp la kat lay eer. Abdou Aziz Ndiaye, jërëjëf. Waaye mbokk yi, sunu bi ngeen gis di def ay forme, ñu ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Prince, ba bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni ñoo di seetaan.
Waaw, Baye Balla, ginnaaw ba sant Yàlla.
Massa, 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 dimbale leen ñu rek, Massa, Massa.
As li nga defoon yëpp yaa ngi koy bëgg. As billaay, li nga defoon yëpp yéen a koy bëgg.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, day nuyu mbooloo bi mu teew yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, rawatina di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine, rawatina waa Ginnaaw Raay mi nga xam ne fii laa yeewoo. Di leen nuyu bu baax, di leen wax ama seen fay.
Mais Prince, xam nga ci bis bi nga jëm, ndax xam nga bis bi fan la ci Prince mën a yegg, ndax xam nga combat bi fan la la mën a yeggale?
Waaw, bis bi moom bis la, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waaj. Ànd nañ seen suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am jàmm, ànd seeg ñëpp, rawatina waa Pikine. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam seetu guy.
Tey forme bi ma gis ci Prince bi nga dalee ba léegi, bëri ba léegi mosuma ko gis, macha Allah. Lan la ko am adversaire bi wala bis bi moo toll noonu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun ay xale ndaw lañ, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Zo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Codé. Sama coach Codé bu may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yu may dooleel yëpp tamit, maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Sa adversaire nee na da nga ne sëgg jàpp sigg mu jeex, mu ne la sëgg jàpp sigg, sa frontière daa wadd. Loolu loo koy tontu?
Waaw, comme noonu rek, lu ma waxoon, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon, nu ma si dellu ginnaaw, sëgg jàpp sigi mu jeex. Di ñaan Yàlla may ma ndam mu sedd guy nag.
Sa adversaire, ku ko xam-xam ni bagarreur la, dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom ndaama la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma si dellu ginnaaw. Tey jii bëree la, suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëree. Bëree dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu ñu waree bëree dañuy bëree. Mais arbitre bu wàccee loxoom.
Dañ maa yónni yàqamti ma.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji.
Arbitre bi wàccee loxoom, moom dama koy jëli.
Maa ko fa am, dañ maa yónni. Xale bu ndaw laa, Modou Anta bu arbitre wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn. Bu bëggee bëre, ma bëre ko, bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi. Combat bi dafa am ci préparation bi, dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokku masse bi, yokku état de physique.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma.
Ndax làmb ji bu ma amoon milliard sax bu ma ko
Ndax dafa am ay nit yuy topp sama ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Yàlla jàppale ba lépp. Ay dem écurie Bul Faale, ñun lépp si ñoom nañ ko gisee. Comme lu ma waxoon démb rek, ba may débuté si làmb, laaj nañ ma kuy sa mbër, ma ne leen Baye Seras.
Ndax Bathie Seras moo nekk sama mbër, moo ma inspiré ba ma nekk mbër. Aha, mu nekk doomu Ginaaraay, ñun ñi ay doomu Ginaaraay. Waaw, di nuyu tamit mbës mu ndaw bu baax a baax, waaw.
Am na ko bëggoon laaj Prince. Man fi ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy maanaam fenn laa la ñu ñëwee ak yow. Te yaakaar naa Abdoulaye Ndiaye da ko wax ci seen dernier face to face, mu ne xajatuloo ci bayal bi, te la preuve tey loolu am na fi. Ñu gis ci biir bayal bi mbooloo mi ëpp ba incident am fi, bousculade am fi, ba police gaañu fi, ba ñu koy yóbbu xamul fu mu nekk, dañ ko fekk. Loolu loo ciy wax autorité Pikine yi, parce que loo xam ne la Abdoulaye Ndiaye alerté woon na ko.
Waaw, dëgg la, xëy na tamit bëggoon nañ ko def stade, mais xëy na tamit moyen ni ñoo demeewul noonu, ndax combat bi boo xoolee dafa métti torop, ñu koy jàpp ay yooni yoon. Wax dëgg Yàlla, sama gars yi gàcce ngaalaama, rawatina tiis iPhone mu nga xam ne moo ñu indil podium bi. Waaw, di masawu tamit homme de tenue boobu nga xam ne moo si blessé, suñu yaay homme de tenue boobu, di leen wax ne ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, métti na torop, mais ñu ngi jégalu ndax bëgg dafa foor. Aha, di leen masawu bu baax a baax homme de tenue, di leen wax ne aw ma seen fay. Ku si mel ni waa police Pikine ak waa police Guinaw Rail, ñaari commandant yi, maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen jégalu.
Cette fois-ci décision bi nga àndal ci làmb ji ak tekki ak liir bi, luñ la conseillé wala lan la?
Man kenn conseillé ma, kenn conseillé ma, ndax wax dëgg Yàlla conseil moom dalay yokku rek, mais teewul tamit chaque jour sama xelu boobu laa jiital, ndax lu nekk si man la, dama ko tarbiwu. Wax dëgg Yàlla respecté naa samay kër, lu ma digal dama koy def, mais tamit dinaa jiital sama xel. Ndax tey jii tamit comme lu ma wax rek, confiance forcément am ko, ndax luy topp sama ginnaaw la, luy topp sama ginnaaw, mënu ma nekk yaa fuus daal. Waaw, comme noonu rek ñu may woowaat, di woo sama gars yi nga xam ne heure bu ma tourné gis leen sama ginnaaw, di leen wax ni combat bi xam naa ne yéen a ngi si bu baax, ngeen gën see nekk, xam ne dëkk bi moo soxla. Di woo tamit sama grand Seeku Caare bu baax, Souleymane Diagne. Wax dëgg Yàlla ku lim rek jum, di lim, waaw, di lim, di woo ay ku lim rek jum, mais ñaari grand frère yooyu ak Kabir Lo Sidi Diallo. Wax dëgg Yàlla sama nijaay Fallou Bogo maa leen di woo bu baax. Ku si mel ne tamit sama capitaine Lamine Diabaté, di woo tamit sama mag Papi Ndiawar, di wax tamit gars yi maa ngi woote non à la violence bi. Waaw, ñaari police yi comme ni ngeen ko doon defee, ngeen ñëw gunge ma si jàmm ak salaam, ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di woo sama supporter yëpp, di leen wax ne RV mbiri ñu tëj stade bi 12 heures pile laa bëgg ñu dem stade ba feesal ko, ma ambiance ambiance, bëre bëre bi, daan daan, ñu ñibbisi incha Allah.
Fan la ci Prince mën a yegg, ndax xam nga combat bi fan la la mën a yegg?
Waaw, bis bi moom bis la, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj, ànd nañ seeg suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am jàmm, ànd seeg ñëpp, rawatina waa Pikine. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam seetu guy.
Tey forme bi ma gis ci Prince bi nga dalee ba léegi bëri ba léegi mosuma ko gis, macha Allah. Lan la ko ndax adversaire bi wala bis bi moo toll noonu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ñun ay xale ndaw lañ, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Zo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Codé, sama coach Codé bu may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yu may doole yëpp tamit, maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Sa adversaire nee na da nga ne sëgg sigg mu jeex, mu ne la sëgg jàpp sigg, sa frontière daa wadd, loolu loo koy tontu?
Waaw, comme noonu rek lu ma waxoon, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon nu ma ci dellu ginnaaw, sëgg jàpp sigi mu jeex. Di ñaan Yàlla may ma ndam mu sedd guy nag.
Sa adversaire ku ko xam-xam ni bagarreur la, dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom ndaama la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma ci dellu ginnaaw. Tey jii bëre la, suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëre. Bëre dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu ñu waree bëre dañuy bëre. Mais arbitre bu wàccee loxoom. Dañ maa yónni yàqamti ma.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da koy jëli ji.
Arbitre bi wàccee loxoom, moom dama koy jëli. Maa ko fa am, dañ maa yónni. Xale bu ndaw laa, moo tax ànd bu arbitre wàccee loxoom ma duma ko ba mu sonn, bu bëggee bëre ma bëre ko, bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi. Combat bi dafa am ci préparation bi, dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokku masse bi, ah, yokku état de physique.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma. Ndax laa ma ji bu ma amoon milliard sax bu ma.
Ndax dafa am ay nit yuy topp sama ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Yàlla jàppale ba lépp.